يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi asrih li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin ila allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi xurril mayamin wa ala cheikhina wa wasilatina wa rajaina cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wasur xilaami waxmad kalaami bila malaami wala imtiraa'i. Sadil lisaani nawir janaani safil amaani wa zid baraa'i. Wali gab gidaayatan yaqbituni fiha kasiran maakisan fi watani. Anta allazi alamta Luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra siyam. Barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaanal njabootuk maam Borom Tuuba gi nga xam ne ñoo jiitu, suñ borom yokk seeni leer, taaf ñu seen barke. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo fi toogee jataay bi tey, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Suñ borom guddal fanam, may ko wér ba naal yi mu naal yëpp mu eggale ko sagoom. Yàlla na suñ borom waneeti kéemtaanu gudd fan ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yonent Yàlla Nuux moom mayoon mu dund 1000 at, tey la ko dàq. Kon nag ñoo ngi koy ñaanaat ci ba kàttanam googu noonu mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha lool te lépp ànd ak wér, ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko sagoom, ba naal yeneen i naal. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Moustapha moom Sëriñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jekku ndigal ba ndigal li dootee ko kër Sëriñ Bamba di ñëw kër maam Cheikh. Saa yu yegsee mu defee ko nuñ ko bëggee te mu ànd koog ñun ndongo yëpp. Bu ko defee di leen nuyuwaat te di leen ziaraat baax te ñëw ci émission yi nga xam ne si ne dañ ko fas yéene def di ko jagleel mag ñi, muy mag ñi nga xam ne si ne ñu àndoon ak sëriñ bi, ñu tuddee ko Rawdu Saalihin ci seen bi di VDS TV. Mu mel ne dañoo toll kon ci numéro bu njëkk bi, muy émission bi nga xam ne si ne moo ci jiitu, muy numéro 1. Ku nekk xam na ni nag alxuraan dafa wax ni wa aatul buyuuta min abwaabiha, booy dugg ci kër wala néeg bul ñaaj bul fët, jaaral ci buntu ba. Mu mel ne kon li ñu tànnoon war koo waxtaane ci émission bu njëkk bi muy sëriñ Adama Guèye. Li ko waral nag mooy sabab bi ku nekk xam na ni sëriñ bi keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo yaqasatan laa manaama, nelawul dajjantuwul, ni ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Sëriñ Adama Guèye moo njëkk a jaayanteeg moom. Nga sax sëñ bi bind wax ni awalu man yu bàyyi ani Adama Guèye, ki njëkk a jaayanteeg man Adama Guèye. Am na foo xam ne si ne tax nee na awalu man amana bihi Adama Guèye. Loola waral nag bi ñu tàmbalee émission boobu noonu muy Rawdu Saalihin, ñu war cee waxtaane mag ñi, suñu xel dem ci ni nañ tàmbalee ci sëriñ Adama Guèye mi nga xam ne si ne moom sëriñ bi nee na moo njëkk a jébbalu ci moom ci wooteem boobu noonu. Muy baax nag su fekkente ni dañuy waxtaane nit, ñu indi lenn ci maanaam fi mu bokk ak fi mu feeñee jamono. Sëriñ Adama Guèye ku nekk xam na ni mi ngi feeñ jamono ci atum 1844 ci dëkk bu ñuy wax Mbaabu. Mbaabu nag ci Kajoor la nekk. Ku nekk xam na ni mi ngi nekkee ci côté gën a jege Cilmaxa Mbaakol ak yooyu. Waajuram wu góor sëriñ ma Guèye Faa Jama mooy waajuram mi nga xam ne si ne mooy waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen soxna Asta Jeng. Waaye nag ku nekk xam na ni boo feeñee jamono doon doomi soxna, am na loo xam ne si ne warloo nag yow. Bi ci jiitu mooy ñu dalal ko, jàngal ko alxuraan. Mu mel ne loolu nag mi ngi ko tàmbalee ci waajuram bu góor muy sëriñ ma Guèye Faa Jama Faa Jama Faa Ñang. Waaw, sëriñ ma Guèye Faa Ñang mi nga xam ne si ne mooy waajuram, ci la di tàmbalee njàng mi nga xam ne si ne mooy njàngum alxuraan. Teel a wattu nag alxuraan bu baax bu baax ci ki nga xam ne si ne mooy waajuram boobu ngoo xam ne si ne moo ko dalal. Ñu wax ni ci bu muy am 10 at rek mokkal na alxuraan. Bi muy am 15 at géeju na ci xam-xam loolu, xam-xamu sariya ak yi fiq yu ci baree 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 bari wattu na loolu. Am na si ne foofu tamit ci waajuram woowu tamit la tàmbalee jàng Li nga xam ne si ne mooy xam-xam. Waaye nag ba Maam Mor Anta Sali sancee dëkk bi ñu naan Mbàkke Kajoor, ku nekk xam na ni Maam Mor Anta Sali daan nekkoon na xaadi joo xam ne si ne dafa daan atteel ki nga xam ne si ne mooy Lat Joor, ndax Lat Joor buurub jullit la woon. Waaye comme que xam-xamam eggul woon ci foofu, mu wutoon koo xam ne si ne moo ko daan indil hukmu sariya yi, mooy atte yi nga xam ne si ne mooy atte yi lislaam yi. Bi muy ñëwee mba kii maanaam Mbàkke Kajoor googu, ndax bu Kajoor bu fu Lat Joor masaana dëkk, da koy dëkkal ci wet ga. Bi mu dëkkee kër Amadou Yàlla, dafa dëkkoon Maam Mor Anta Sali dafa dëkkoon Paataar. Bi mu demee sanc Deqale, Maam Mor Anta Sali nag sanc Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nag ci la Serigne Adama Gueye jógee nag mbaabu googu dem Mbàkke Kajoor nag ci daaray Maam Mor Anta Sali. La ko waraloon tamit, Maam Mor Anta Sali bu doon ci jamono ji dañ naan université la yoroon. Université mooy xeetu xam-xam yi nga xam ne si ne dañ koy yittewoo ci sariya yépp dafa daje woon. Mu doon loo xam ne si ne lu jafe woon a gis ci li nga xam ne si ne mooy jamono jooju la. Loola waraloon tamit biñ demee ba nga xam ne si ne Serigne Adama Gueye jàng na alxuraan ci waajuram wu góor, tàmbali fa xam-xam ba commencé géeju nag, mu jóge fa nag daal di dem nag Mbàkke Kajoor. Serigne Adama Gueye fi dem Mbàkke Kajoor, jóge mbaabu googu dem Mbàkke Kajoor ci daaray Maam Mor Anta Sali. Daan moom nag bi mu eggee ca daara ja nag, ku jaxasoo, ku teeloon a jaxasoo ak sëriñ bi, ndax li mu daan woowee sëriñ bi daan na ko wax sama doomi sëriñ, ba taxoon nag sëriñ bi doyloo woon ko ci fànn yu bari, daa diisoog moom tamit. Biñ demee nag ba daara ni mu baaxoo, ñu egg ci wàllu bër, moo xam korite la wala tabaski, ndax yaar yooyu lañ doon bër. Bi mu bëree nag, sëriñ Adama Gueye nag daal di jóge Mbàkke Kajoor googu daal di delluwaat mbaabu, ndax ku ne xam na ni bëru korite wala tabaski li ci gën a néew weer la daan doon ci daara yi. Mu delluwaat mbaabu googu noonu nag. Ba mu fa eggee nag, sëriñ bi moom daa di bis Maam Mor Anta Sali daal di koy woo, am téere yoo xam ne si ne da ko doon wutloo, waaye nag da koo yabaloon ci sëriñ As Kamara nga xam ne si ne Ndar la nekkoon. Sëriñ As Kamara nag doon jëmm joo xam ne si ne ku bëri woon xam-xam la, doon wëllëre Maam Mor Anta Sali. Bi mu ko waxee sëriñ bi nag, sëriñ bi daa di laaj ne ana ki ma daan woowee sama doomi sëriñ? Ñu ni ko moom de daa mel ne bi mu bëree dafa dem seen dëkk. Mu laajte fan mooy dëkkam, ñu ni ko mooy mbaabu. Sëriñ bi daal di takk nag daal di dem mbaabu. Ñi nga xam ne bi mu eggee duggul ca dëkk ba, am na kàddu goo xam ne si ne fa la nekk. Wax nañ ni kàddu gaa nga fa ba léegi sax, kàddu gu ñu maanaam barabu ziyaar la, fa la sëñ bi daloon. Am ku mu woo ni ko demal wool ma ku ñuy wax Adama Gueye. Bi mu demee wootee woo ko mu ñëw, sëriñ bi daal di am lu muy diisoog moom. Waaye lu ko jiitu, sëriñ Adama Gueye bi mu ñëwee dañuy sëriñ bi sa yëre yi de daa mel ne xaw naa fagg, su fekkonte ni am nga loo ko wuutalee de ñu yeesalal la ko, mooy yére yi ñu fóotal ko ko. Sëriñ bi daal di koy nangul loolu. Sëriñ Adama Gueye daal di jël ay yéreem jox sëriñ bi mu sol ko, mu ngir ñu mën koo yeesal yére yi mu indaale woon, ndax daa xawoon a fagg. Bi mu demee noonu, biñ ko defaree ba pare nag, yére yooyu bi ñu ko fóotee ba pare, sëriñ bi jël na ko jox ko sëriñ Adama Gueye muy barkeelu. Loolu bokk na ci yi nga xam ne si ne sëriñ Adama Gueye njëkk na koo am ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag daal di koy gaaral yoonu ndaram wi ni ko saa waajur de damaa yónnee Ndar ci sëriñ As Kamara, ma war ko faa wutal ay téere. Loolu nag bu ma sañoon ñu ànd ci maak yow. Sëriñ Adama Gueye daal di koy nangul loolu, ni ko nag damaa bëgg nga yendu ak man. Sëriñ bi daal di koy ngàntal. La ko waraloon tamit mooy dañ ni ci dëkk ba mbaabu am xew dafa amoon, te sëriñ bi ku nekk xam na ni yëngu yooyu noonu moom daanul yitteem. Nga xam ne si ni wax nañ ni bi muy nekk tuut tànk sax, sëriñ Basiiru nettali na ko ni ko am na ku ko doy koo xam ne si ne ci mag ñi nga xam ne si ne daan nañ maanaam taqoog sëriñ bi bi muy nekk tuut tànk. Nee na boo ko masaan a teg ci sa digg ginnaaw ba jëm barab bu ñuy foowee, da yëngatu yëngatu goo xam ne si ne fii ak dëppoo wala nga teggi aw meneen mbedd du ko bàyyi. Rawatina nag bi mu demee ba xàmmee, bi mu ñëwee nag ci dëkk boobu noonu, mu gàntal sa sëriñ Adama Gueye yendu googu noonu, daal di delluwaat fi nga xam ne si ne mooy Mbàkke Kajoor. Bañ demee ba àpp ba jot nag, mu ànd ak sëriñ maanaam Adama Gueye daal di dem nag ci Ndar dal nag. Bañ demee nag ñu ci lañ dalee ci sëriñ As Kamara mi nga xam ne si ne moo nekkoon Ndar, ngir jottali ko li nga xam ne si ne mooy liggéeyu Boobu yónneen boobu ñu ko yónni woon, muy téere yi ko Maam Mor Anta Sali yónni woon ci ki nga xam ne si ne mooy sëriñ As Kamara. Waaye bi ñuy dem ci yoon wi, sëriñ bi doon na gaaral sëriñ Adama Gueye yoonu murit, di ko wax ni ko kat jot naa ndigal suñu boroom mu xamal ma ni ma kat war ngaa woote nit ñi ñëw jariñ ko. Amara ni rabbi bi an usharriha bi annani malazun wa xifam wa mamzahu wa man fa man araada al xayra fii kiltay daarayni fal yalus bihi. Sëñ Tuubaa nee na suñu boroom digal na ma ni wool doomu aadama yi ni leen man day cës laay laa, wéeruwaay wu dëgër laa, képp koo xam ne si ne bëgg nga yiwu àdduna ak alaaxira na ñëw wéeru ci yow, jébbalu ci yow. Loola nag bokk na ci ki mu ko njëkk a gaaral muy sëriñ Adama Guèye mii ni ca seen yoonu Ndar woowu noonu. Bañ fa jógee nag, sëriñ bi ci yoon wi tamit jox na ko maanaam loo xam ne sëriñ Adama Guèye daan na ko sikkar. Bi ñu dellu see nag, sëriñ Adama Guèye daan na def di sikkar loolu, waaye bu guddi jotee da ko daan def aal ba mu yuuxu ba jaaxaloon ay mbokkam nag. Ñuy laajte lii ko dal lan moo ko waral. Am ku ni ah, jamono yee ci ginnaaw de am na ku fi ñëwoon, jëmm ju tuuti, te boo ko gisee muy xaw a nuroogu tukkulóor, man mii la ko wooloo woon pour mu ñëw. Ba mu ñëwee tamit am na lu ñu waxante, xëy na ni kon ca foofa la jóge. Bi ñu laaj sëriñ, ñu dem nag daal di koy wax sëriñ bi, ñii ni sëriñ bi da koo woolu mu ñëw mu ñaanal ko, ñii ni da koo bind dara jox ko ko. Sëriñ Adama Gueye jëloon loola nag def ko li nga xam ne si ne mooy ndomb ak baat. Ginnaaw ba nag ba Maam Mor Anta Sali faatoo nag, ku nekk xam na ni 1882 ca sëriñ ba des ca daara ja continuer jàngale. Ku nekk xam na ni sëriñ bi diirub li fi Maam Mor Anta Sali di nekk mësta woote dara, waaye daan na ko jàppale nag ci liggéey bi mu daan liggéey, li nga xam ne si ne mooy daara ji. Ba taxoon sax ñu bari ci dongo yi tànnoon nañ féeteeg sëriñ bi mu leen di jàngal. Loola nag li ko waraloon mooy lu suñ borom, lu ñu gisoon suñ borom defal ko ci moom mooy xikam, mu yeewu woon lool, ñawum xel, setub làmmiñ te mën a jàngale, am pédagogie lool, lu mu la jàngal dootoo ko fàtte. Boole ceeg tamit setug làmmiñ. Ku nekk xam na ni ahlu Mbàkke am na foo xam ne boo fa tollee ci at saw làmmiñ dootul leer lool. Mën nañ cee jël ku mel ne ñi ci mujj gis sëriñ Saaliw ak sëriñ Murtala. Ku nekk xam na ni seenu ku mujjug jamono ñi leen jege dëgg ñoo mën a xam li ñuy wax. Sëñ Maam Mor Anta Sali nag bi mu demee ba toll ci mag nag foofu la tolloon, waaye sëriñ bi bi mu koy wuutu ci daara ji di jàng, mënees na cee joxe misaal ni sëñ Abdul Ahad. Ku nekk xam na ni bu masaana wax ni assalaamu aleykum, lu yëngu woon lu ne day dal, lim lay wax dina leer nga mën koo dégg. Looloo taxoon nag ndongo yu bëri daal di fare woon nag féeteeg sëriñ bi cim njàng. Ba sa Maam Mor Anta Sali faatoo 1882 nag, sëriñ bi ca déwén ñii ni ca déwén sa nag la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu yaqasatan la manaama, loo xam ne si ne nelawul dajantewul, ni ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi darsi, na nga yar sa ñoñ ñi ci maanaam yitte, waaye bul yam ci jàngale rek yam ci. Ndax comme niñ koy faral di leeralee saa su nekk, xam-xam moom dafa am yoo xam ne si ne moo koy taaral. Bi ci jiitu mooy li nga xam ne si ne mooy ragal Yàlla, bi ci topp mooy ay teggin. Sëriñ bi wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afna al funun. Lu nit bëri bëri xam-xam te ragalul Yàlla, buñ dee lim borom xam-xam yi buñ ko ci boole. Bi ci des tamit mooy ay teggin mënul ñàkk. Fa kasratul ilmi bi xayri adabin jalibatun ila al aza wa taubi. Bëri xam-xam te àndut ak i teggin, sëriñ bi nee na dalay wommat rek jëmale ci ay mbóosóor. Looloo tax nag sëriñ bi ku nekk xam na ni fonkoon nam njàng lool, waaye ku masaan a joxe sax da daan wax ni nañ ko jàngal yar ko, su ñaar yëpp mënee am moomu gënal. Bu demee ba am bu ciy manqué, bu aliwe ji gàttee dina yar bi mat. Ndax ku nekk xam na ni nit mën nañ koo booleeg lu ne toroxal ba mu desub yar. Mën nañu boole nit ak juddoom, nit ak alalam, nit ak darajaam, nit ak nangam ak nangam toroxal. Waaye nag ab yar lañ booleeg nit moom toroxal doo ko gis fenn. Moo tax sëriñ Bay Jaxate mi dégg ni amub yaray tax ñu jël nit teg ko ca kaw di ko naw, waaye ñàkkub yaray waral ñu teggee nit ca kaw ci ko caw. Kon nag ab yar dafa nekk loo xam ne si ne lu mënta ñàkk la. Looloo tax yonent bi ni sëriñ bi bul yam ci jàngal leen feese, waaye nag nañ leen yar ci yitte. Ba mu wootee loolu nag, ku nekk xam na ni ci weeru koor la woon, ñii ni 17 fan, ñii ni 27 fan, waaye lu ci amante am ci bisub alxamis boobu noonu da koo wax ba pare nag daal ni képp koo xam ne si ne njàngum kese moo la fi indi woon, mën ngaa dem feneen wuti ko fa, waaye képp koo xam ne lii sama yitte mooy sa yitte nag, na nga toog xaar. Daal di fatu, daara ji yëngu lool. Ñenn ñi ni comme que ñun jàng ñoo ñu fi indi woon, daal di dem.
Ñenn ña des fa nag. Keroog ba mu génnee nag, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg moom, muy sëriñ Adama Guèye mii. Moo tax sëriñ bi ni awwalu man yu bàyyi ni Adama Guèye, képp ki njëkk a jaayanteeg man Adama Guèye la. Waaye ku nekk xam na ni mu ànd ak sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor googu noonu ba mu sëriñ bi wàccee ko, sëriñ bi wàccee ko, mu dellu nag mbaabu ga nga xam ne si ne fa la dëkkoon, fa mbaabu ga nga xam ne si ne dafa la dëkkoon, doon nag jaamukatub Yàlla bu mag, doon nag borom xaas, doon nag borom xaas. Ndax ku nekk xam na ni sëriñ bi bis woo na ko ni ko dama soxla de 100 dërëmi ngurdu, 100 dërëmi ngurdu. Mu xool ci at Kajoor teeru dëkk boo xam ne si ne dina fa mën a amee loolu, mu xam ne xaw naa jafe, te boobu Ndar rek moo fii dëkkub teeru, mooy dëkk bu mag. Mu daal di nag laxasaat nag, daal di demaat Ndar ga nga xam ne si ne ku nekk wax naa ni àndoon naag sëriñ bi dem Ndar ci yónneen boobu Maam Mor Anta Sali yónni woon ko ngir mu wuti ay téere ci sëriñ As Kamara. Waaye nag mu xelam dem ni Ndar kat laa ko mën, mu dem Ndar nag di fa def li nga xam ne si ne mooy màjjaal. Waaye mu yàgg fa, ba mu demee tamit kër sëriñ As Kamara la daloon di fa màjjaal. Màjjaal nag mu diir bu yàgg, mu xaw a adiye jooju 100 ngërëm dërëmi ngurdu jafe woon na ca jamono jooja. Mu xawoon a jafe nag, waaye mu nekk fa rek saa yu xëyee dem yalwaani ngir mën a mottali loolu sëriñ bi sàkku ci moom, muy 100 dërëmi ngurdu. Waaye nag bis ku nekk xam na ni mu tombeek Sàmba Lawbe am ak jafe-jafe tubaab bi. Bi mu amee jafe-jafe tubaab bi nag ba taf tubaab bi jàpp ko, ay mbokkam daal di ñëw ci sëriñ As Kamara di sàkku ci moom ngir mu ñaanal ko ngir mu mucc ci ñoom. Sëriñ As Kamara tamit bi mu ko defee, ñoom daray iñaan wala daray soxor nekkul woon ci ñoom. Bi mu duggee xool daal ni ah, man de kii moom wax dëgg Yàlla aw ma ci pexe mën koo ñaanal, waaye ndonga lii ma gis de mu bàyyi koo Kajoor ñëw ci sama kër gi, suñ borom xamal na ma ni bu ko ñaanalee jafe-jafe mi mën naa jeex. Kon bu fekkonte ni kuy nëbb daraja la wala ku soxor wala dara, wax dëgg Yàlla ak li mu am ci daraja ak li mu am ci xam-xam, kon du ni. Waaye nag ñoom ku nekk xam na ni ak koñaan nekkul ci moom, ndax alxasuudu la yasuud, ku iñaan moom doo doonub sang mukk, te ki ñaan moom day lekk jëf ju baax ni sawara di lekkee matt. Looloo tax mu yaba tegtal leen ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Adama Guèye. Biñ ñëwee dox joyal ko loolu tamit, sëriñ Adama Guèye nangu woon na ko, daal ni leen nag da ngeen may weexal, daal di laaj loolu nga xam ne moom la doon sàkko yu muy 100 dërëmi ngurdu, ñu jox ko ko, mu ñaanal ko. Suñ borom dogal tamit jafe-jafe yooyu noonu teggeeku Sàmba Lawbe. Sëriñ Adama Guèye jóge foofu Ndar googu nag ci sëriñ As Kamara, daal di dellu si fi nga xam ne si ne mooy Mbàkke Kajoor si wala fi sëriñ bi nekk, indil ko adiye jooju. Bi mu egsee, sëriñ bi laaj ko adiye ji fu mu ko jëlee, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu daan jëfandikoo da ko daan saytu bu baax a baax. Mu ni ko lii de dama ko doon yalwaan, waaye yalwaan wi xaw a yeex lool, màjjal gi xaw a yeex. Léegi nag ma toog bis boo xam ne si ne Sàmba Lawbe am jafe-jafe ak nasaraan bi, ñu ñëw ni nañ ko ñaanal, ñu yabal ko ci man. Bi ma ñëwee ma ñaanal ko, jafe-jafe yooyu jeex, mu jël adiye ji jox ma ko, ma indil la ko. Sëriñ bi daal di koy gàntal nag ni ko alali buur yi lépp lewul, comme que lépp lewul nag moom du ma mën a jëfandikoo loo xam ne si ne kii. Sëriñ Adama Gueye daal di jógewaat foofu, daal di xalaat ni man kat sama askan ñu xaw a néew doole lañ, ñu xaw ne néew doole lañ, waaye nag foofu lañ koy ñëw. Bi mu demee nag dëggal ko rakkam ji ñu naan sëriñ ma Baabu Gueye. Sëriñ ma Baabu Gueye xëy na dina ñëw ci kanam ci waxtaan wi. Sëriñ ma Baabu ni ko nañ dem ci sama waajur ñu wax ko ko, ndax waajuram dafa nekkoon sàmm bu mag, am ay jur gu bari, muy soxna Mati Koddu Njaay, mooy waajuru sëriñ ma Baabu Gueye, mook sëriñ Adama Gueye ñoo bokk wenn waajur. Mu dem ci soxna Koddu Njaay, maanaam soxna Mati Koddu Njaay moomu noonu, déxal ko lii sëriñ bi wax ni ko man de sama sëriñ dama doon laaj adiyey 100 dërëmi ngurdu, waaye nag dafa bëgg mu doon loo xam ne si ne ñu xam fa mu jóge. Mu daal di jaayu juróom ba mu toll loolu, mu jël yooyu adiye jooja nag daal di ko koy jox. Loola nag nekk loo xam ne si ne lu maanaam rëy la, ndax ku nekk xam na ni koo dem mu sas adiye amu ko, mu dem màjjaali ko, mu të, mu gis foo xam ne si ne mën na ko faa amee, mu indi ko, nga gàntal ko, waaye mu delluwaat laxasuwaat daal di fexe ba loolu mu mottali ko. Loolu njàmbaar dëgg la. Waaye ku nekk xam na ni tamit Sàmba Lawbe bi mu jógee ci jafe-jafe yooyu noonu, laajte na ba ñëwaat ci kii sëñ Adama Gueye. Bi mu ñëw mu indil ko aw fas ak ñaari rakkam yi jigéen, ni ko fas wi maa la ko jox adi ak sama ñaari rakk, bu la ni maanaam boo bëggee nga dëkkoo leen. Mu ni ko nag kon nag comme que noonu la demee nag, faaw Ma dem nag tàggu ji ki nga xam ne si ne mooy sama sëriñ, dem ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Tuubaa nag bind ci na ci ak ndénkaan goo xam ne si ne xasiida la gu xaw a gudd tuuti la, daal di ko ciy ñaax ni ko nag boo mënee moytandiku buur yi moom moo gën. Nekkal koo xam ne si ne da ngay jaamu sa boroom, waaye bul nekk koo xam ne si ne da ngay jaamu ñi nga xam ne si ne ñooy soxna yi. Kon li mu ci jublu rek mooy képp kuy jaamu suñ boroom rek di nga am ngërëmul suñ boroom. Waaye nag lu ku nekk xam na ni mbiri soxna am na bakkan, bakkan da cee laxasu, mën na laa gàllankoor. Looloo tax sëriñ bi doon ko moytandiku loolu. Léegi nag sëriñ Adama Gueye daal di da gàntal nag loolu, ndax comme que sëriñ bi àndu ci rek mu gàntal loolu. Waaye bu fekkonte ni comme ni ma ko waxee, doy na sëkk moo njëkk a gëm Sëriñ Tuuba ci màgg, maanaam ci may. Doy na sëkk Sëriñ Tuuba jël na ay mbubbi boppam jox ko ko mu doon barkeelu. Doy na sëkk suñ jax tax na suñ jaral na sëriñ bi mu jox ay jéego ngir fekki ko dëkkam baabu. Kon nag yii yëpp buñ ko tënkee rek dañuy xam ne si ne sëriñ Adama Gueye moom seddu na te dina ñëw léegi ci kanam. Ba mu ko defee nag, ginnaaw soxna Mati, maanaam Koddu Njaay moomu noonu di waajur soxna sëriñ Mababou Gueye doom baayam nag, mu jël sëriñ Mababou Gueye tamit indi ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon ab moom jariñu na, waaye fexe na ba ñi mu bokkal tamit jariñu, ndax fexe na ba waajuru sëriñ ba Mababou Gueye mii alalam dem ci sëriñ bi, waaye mu indi sëriñ Mababou Gueye nag mu jébbalu ci ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye bu fekkoon ne indi na sëriñ Mababou Gueye mii rek doy na, waaye moo indi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu jébbalu si ci Sëriñ Tuubaa. Looloo tax ku mu ne mooy boo demee ca wolofalu Maam Moussa Ka ba muy wax ci maam Cheikh, mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ni ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon waaw murit di raw di aw ba raw pexe mu marit, bari ngërëm bari murit te dootu ree di tex taxi. Mu dem Tayba Dakar ngir fekk Bàmba di fa xaar. Gis na sëriñ Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Turé fa jaar, leeram ya wan koy pexe. Maxtaar Turé nga yanuy joor yori joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Ibra topp cay fexe. Mu gis fa sëriñ Adama Gueye sànni mbiram daa di ca ngoy, mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fexe. Loolu nag moo ñu tax a jóg ci olofal bi. Mu gis fa sëriñ Adama Gueye sànni mbiram daa di ca ngoy. Kon la mu sëriñ Maxtaar Touré mu xëyoon gis ba mu gontee sëñ Gueye, sëñ Adama Gueye rek dani kii moo mujj a jóge ci sëñ Bamba, leer gi may xeeñ moo gën a jege, kii moo mujj a jóge seen gon, daal di jàpp ci sëriñ Adama Gueye ba mu indi ko ci sëñ Touba bi Mbàkke Kajoor. Wax la bis ba ndax mu leer, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma ne Cheikh Ibra mu rëy pexe. Jaaraama ndey Seynabu Njaay la Bamba yor di ko jaay, yaa ko maam la soxna Jaara yor di ko jaay, yaa ko ñamal waa Njare Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Kon doyoon na sëkk ci acte yi mu def rek ngir ñu ni, ndax ku nekk xam na ni buñ ni woon moo indi maam Cheikh Ibrahima Fall rek day doy, ndax ku jariñu Cheikh Ibrahima tax nga jariñu, ndax moo ñu wan ni ñu mën a def ba jariñu ci Serigne Touba. Waaye Serigne Saliou Mbacke doon daan na wax ni Serigne Adama Gueye de bu fekkonte ni sëriñ bi dex la da caa sëgg naan ba màndi. Bu nekkoon ni sëriñ bi dex la da caa sëgg naan ba màndi. Ndax kat ku nekk xam ne ni Serigne Fallou tamit daan na wax ni bu fekkonte ni de sëriñ bi day séddale tibb ba mu maanaam ku dëgg mu njëkk tibb sëriñ Adama Gueye la ko rek tax. Te ku nekk xam na ni tibb bu njëkk moom dina neex dina tàng. Kon nag sëriñ Adama Gueye nekk na koo xam ne si ne cëru na. Bi ñu demee nag ba nga xam ne si ne delluwaat na mbaabu googu noonu nekk fa ba sëriñ bi dem Mbàkke Bawal, sanc Daaru Salaam, sanc Touba ba atum nag 1897, 1897 nag ci la ko wopp daaneel. Wopp jooju nag bi mu ko daaneelee nag ci la ni dajaleeg njabootam gi yëpp ni leen fu ngeen ma dégg fekk leen ma fa. Daa di dem nag Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la doon tarbiyoo sëriñ bi, ba mu fay def 2 fan nag ci la faatu. Ku nekk xam na ni bi ko njaboot gi déggee fekk ko foofu noonu, sëriñ Mababou Guèye mii may wax muy doom baayam bindub leetar sëriñ bi. Boobu sëriñ bi dem na ci géej gi, ndax ku nekk xam na ni 1895 la sëriñ bi dem ci géej gi, kon 2 at rek lañ ci teg sëriñ Adama Guèye faatu, muy 1897 moom ci la faatu. Sëriñ Mababou Guèye nag daal di bindub leetar, daal di koy booleeg ab kaamil, kaamil boo xam ne si ne ku ñu naan sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon.
Yóbbu ko ci Sëriñ Mababou Guèye mu wecceeku ko. Te kaamil boobu la booleeg lettre bi mu ko ni ko sa taalibe ba la njëkkoon a gëm te yamalewul ak kenn kat faatu na. Sëriñ bi daal di bindaat lettre boole ko kaamil boobu noonu ni maam Thierno na ko taxaw. Bindaat lettre boobu noonu daal ni boole ko kaamil bi, ni kaamil bi nañ ko yóbbu jox ko maam Thierno. Suñ demee ba Sëriñ Basiiru Faati Modu Maam war a toll ci dalum njàng, ñu jox ko kaamil boobu mu dalee ci. Kon loolu ab cër bu nu ko weesu, ndax kaamil boobu sax kaamilu mag moom la, ba ku mag ci waa kër Sëriñ Basiiru yaa ko yore. Fi mu ne nii mi ngi ci loxoy Seex Muhammadinil Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér te yàgg koo téye. Ku nekk xam na ni tamit sëriñ ñu wax ni maam Thierno wala maam Thierno Ibrahima, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, waaw, moo ko taxaw, moo yóbbu kaamil boobu noonu ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu kii ko. Ku nekk xam na ni maam Thierno moo ko taxaw ak Sëriñ Mbàkke Kajoor, waajur la woon ci sëriñ bi, ñu denc ko foofu noonu ci fi nga xam ne si ne mooy Mbàkke Kajoor. Bu ko defee nag, ku nekk xam na ni am na ñi nga xam ne si ne ñoo nekkoon moom muy ay xalifaam. Bi mu fi jógee, ay xalifaam ñi ko wéetu, ñi ko njëkk a wéetu mooy Sëriñ Ma Géey Jama, moo ko njëkk a wuutu. Bi mu faatoo 1897, moo fi nekk ba 1947, moom mu làqu, sët yi ñëw. Ku nekk xam na ni bi muy dem tamit, bi muy dem bàyyi woon na fi ak njaboot. Sëriñ Ma Géey Jama mi may wax, Sëriñ Moussa Géey Jama, Sëriñ Ibrahima Géey ak Sëriñ Faaruma Géey ak Sëriñ Aline Géey ak Sëriñ Ousmane Géey ak seeni jigéen, ku mel ne Soxna Astu Géey ak Soxna Bousso Géey ak Soxna Yaasin Géey. Ñii ñëpp bàyyi woon, waaye ñii nag ci bi Sëriñ Ma Géey Jama ci xilaafaam ci la ñu faatu ñoom ñëpp, maanaam ba jeex. Moo tax ci njabootam gi kenn rek moo ko ci wuutu, muy Sëriñ Ma Géey Jama mi, muy 1897 ba 1947, mu daal di làqu nag, sët yi tàmbali. Sëriñ Abdou Samad Guèye moo wuutu ki nga xam ne si ne ginnaaw ba, muy atum mille moo fi toog 1947 ba 1952, moom itam mu làqu. Sëriñ Basiiru Guèye war kook daal di ibnu Sëriñ Ma Géey Jama ibnu Sëriñ Adama Guèye, moom itam daal di toog 1952 ba 1983, mu làqu. Sëriñ Modou Guèye war kook ibnu Sëriñ Modou Guèye Jama ibnu Sëriñ Adama Guèye daal di toog moom itam li nga xam ne si ne mooy 1983 ba fii ñuy wax nii, moom moo toog ci li nga xam ne si ne mooy xilaafa gi. Kon nag loolu mooy ñi nga xam ne si ne ñoo ko wuutu ci ginnaawam ak njaboot gi mu fi bàyyi woon. Am na nag ay bis yoo xam ne si ne bisi boppam la, yoo xam ne si ne dañ koy màggal di ko fàttaliku ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Adama Guèye. Mooy bis bi nga xam ne si ne ci la faatu, muy 15 ci Ramadan ci la faatu. 15 ci Ramadan. Ñoo ngi màggal màggal googu nag ci dëkk bi nga xam ne si ne mooy Njaareem. Am na geneen màggal goo xam ne si ne tamit ñoo ngi koy màggal alom ga. Alom ga lañ koy màggalee, muy 4 fan ci zawaal. 4 fan ci zawaal nga xam ne si ne bi sët yi toogee ñu wax ni Sëriñ Basiiru Géey mii moo ko tàmbali woon. Am na geneen màggal goo xam ne si ne tamit Mbàkke Kajoor lañ koy kii màggalee. Muy am na màggal goo xam ne alom ga lañ koy am, màggal goo xam ne si ne Mbàkke Kajoor mooy màggalu 4 fan gi. Ndax ku nekk xam ne ni bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, dem na Mbàkke Kajoor fekki fa waajurum boobu noonu muy sëñ Mbàkke Kajoor, daal di nag jàllaale woon ca barabu Sëriñ Adama Guèye ba ngir ziyaare ko waaye ñaanal ko. Loolu nag 4 fan la woon ci weeru koor. Sëriñ Saaliw nag moo joxe woon ndigal tamit ñu daan ko màggalal màggal googu nga xam ne si ne ñi ngi koy defee ci li nga xam ne si ne mooy Mbàkke Kajoor. Waaye nag ku amoon li nga xam ne si ne mooy alaaqa ak ñi nekkoon ak sëriñ bi, wax nañ ni ku nekk xam na ni tudd naa léegi Sëriñ Mababou Guèye, doom baayam la, doyoon na sëkk tedd nga. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na Sëriñ Adama Guèye de wàlliyu la, waaye nag Sëriñ Mababou Guèye moo sës rëkk ca boroomam. Sëriñ Mababou Guèye ku amoon wilaaya la.
Waaw, mu ni Sëriñ Adama Guèye de wàlli yu la, waaye nag Sëriñ Mababou Guèye moom moo sës rëkk ci boroomam. Doy na tamit su ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne si ne Sëriñ Tuubaa dañu ko woon na nga fexe ba sa njaboot ak njabootu Sëriñ Adama Guèye jaxasoo. Ba taxoon na si maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee woon na ko doom Sëriñ Adama Fall, wala soxna Adama Fall boog, soxna Adama Fall, Sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee woon na doom sa ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Adama Guèye. Waaye nag yamul woon ci tuddee gi rek, waaye jël na ak leeram jox ko ku mel ne soxna Ummi Xayri Fall, jox na ko ko. Waaye kooku nag bi mi ngi koy jox mooy da koo jox Sëriñ Ma Guèye Jama, ndax bi Sëriñ Adama Guèye làqoo te sëriñ bi amoon na ndigalu sëriñ bi ni kon seeg njaboot nag jaxasoo ak njabootuk Sëriñ Adama Guèye, mu jël njabootam jox ko Sëriñ Ma Guèye Jama. Sëriñ Ma Guèye Jama mi nga xam ne si ne mooy leeruk Sëriñ Adama Guèye te toog ci li nga xam ne si ne mooy xilaafaam, mu jël doomam jox ko muy soxna Ummi Xayri Fall. Kooku nag jotul woon a am ak moomu njaboot, daal di làqu. Cheikh Ibra daal di jëlaat soxna Ummi Kalsoom Fall tamit daal di ko koy jox, ba nga xam ne si ne soxna Ummi Kalsoom Fall moomu ak Sëriñ Ma Guèye Jama am nañu njaboot goo xam ne si ne moo ci soqeekoo. Am nañ soxna Rama Guèye, am nañ soxna Fatou Guèye, am nañ Sëriñ Baara Guèye, am nañ Sëriñ Alaaji Guèye. Ñeent ñooñu la ci amee ci kii bi. Waaye tamit ku nekk xam ne digganteem ak maam Thierno ku jege woon la, ndax ku nekk xam na ni Mbàkke Kajoor ak maanaam maam Thierno fi mu ne woon, fi nga xam ne si ne mooy Daaru Musti, ku kii ne ndax bi mu fi jógee rek moo ko taxaw, moo ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor. Waaye tamit ku amoon diggante ak Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ la. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ nekkoon koo xam ne si ne boo demee ci këram di nga fa fekk sëti Sëriñ Adama Guèye, boo demee kër Sëriñ Adama Guèye di nga fa fekk sëti Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Loolu tamit Sëriñ Massar, maanaam Sëriñ Saliou Fall tamit doon rakk ci Cheikh Ibra tamit tuddee woon na ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Adama Guèye li nga xam ne si ne mooy ak leer. Ku mel ne tamit Sëriñ Gora Badiane tamit tuddee woon na ki ne bokkoon ci seexi sëriñ bi, tuddee woon na tamit Sëriñ Adama Guèye li nga xam ne si ne mooy ak njabootam. Kon nag li muy firndeel rek mooy que ni ku jaxasoo woon ak ñi nga xam ne si ne mooy mag ñi la bu baax a baax. Kon nag liggéeyam nekk na loo xam ne si ne lu ñu ràññee la ci yoonu murit, ndax li ma ko limee léegi rek doy na sëkk ci moo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, doy na sëkk ci mu jaral Sëñ Tuubaa soqi jéego fekk ko ci dëkkam, gaaral ko yoon mu ngir mu ànd ak moom, doy na sëkk ci mu indi rakkam muy Sëriñ Mababou Guèye mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa, waaye nag indi maam Cheikh Ibrahima Fall mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Loolu yëpp nag day daal di firndeel ni rek cër bu rëy bi nga xam ne si ne amoon na ko. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal suñ boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te njabootam gi nga xam ne si ne ñoo jiitu suñ boroom yërëm leen, xaare leen ci àjjana yi gën a kawe. Ñi nga xam ne si ne ñoo fi des tamit suñ boroom sàmm leen te aar leen ba li ñu namm liggéeyal seen maam ju baax jooju noonu ñu am ci lu kawe seen jot. In uridu ila islaa ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد.